Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la, 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Kenn du yonent Yàlla Muhammad. Wa madhiya li haqqil hubbi fi haqiqatun. Cene baa nga naan satujza bi nafsun ilay masuxatun ya rasulallahi. Sanaya sanayi lil jinaani tariqatun. Sanaya sanayi lil jinaani tariqatun. Yonen bi fa aqsim ala jadwa fa laysa tuhannasu.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bu ngeen déggee, seen xel dina dem ci dëkku maam Ahmadou Ndack Seck ba, Thiénaba Kajoor. Bis bu tedd bi nga xam ne at mu ñu def ko, kañ lay doon? Le 15 février 2025 ca Thiénaba Kajoor, ci ndigalu xalifa bu tedd ba, sëñ Assane Seck, waaye ñëw nag ca sëñ Pape Mourtada Seck, yàlla na fi yàgg te wér. Xam ngeen ni nag Thiénaba, tabaarakallah, ku tudd tudd ci leen. Kon noo ngi fii ci kër sëñ Ousmane Sylla, ñu yëpp suñu bàyyi Talla Mata, bismillah.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki Sénégal, bokki Louga, bokki Njambur, bokki Thiénaba Kajoor, ñu ngi leen di yëgal bés bu màgg, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca dëkku Seydil Mujahid Maam Amady Ndak, guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, ñoo ngi ko yëgal mbokki jullit yëpp. Fa tabarakallahu, kilifa dëkk ci Louga yëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen ko yëgal. Fu mel ne kër Sëriñ Moustapha Sy, di ko yëgal sëñ Alioune Guèye mi nga xam ne moo nekk ca bopp ak njabootam. Fa tabarakallahu, kër Soxna Aysatu Malick, Pam Ndiaye Sarr ak njabootam, ñu ngi leen ko yëgal. Ceerno Basir Taal, ñu ngi ko yëgal ak mboolem li ma jaboote. Di ko yëgal waa kër sëñ Mujib, sëñ Aliou Diop ak ñi ko bokkal ñëpp. Di ko yëgal kër sëñ Abbas, sëñ Cheikh Tidiane Sall ak li mu jaboote yëpp. Di ko yëgal kër maam Cheikh Mbay, sëriñ Seer Mbay nekk ca bopp ba, ñu ngi ko yëgal ak njabootam. Di ko yëgal sëriñ Muntaxa ci sur ci jaare ko ci sëñ Papa Codé Lo nga xam ne moo ko nekkoon fii ci région de Louga. Di ko yëgal daal mboolem ko naan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Fa tabarakallah, ñu ngi leen di woo ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ga ñu woote ci Thiénaba Kajoor, dëkk borom Yàlla ne bàyyi ma dikke. Fa tabarakallah, bu ko kenn manqué. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag bis bu tedd boobu, tabarakallahu, dañuy jébbal kàddu gi soxna su tedd si nga xam ne taxawaayam rafet na. Kon bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci Yàlla gàmmu gi nu dëgmal, Yàlla nañ ko gàmm ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamina, te Yàlla dolli ñëpp wér te dolli nu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gën a dolli waa Thiénaba Kajoor yi, nañ ko daan defee rek, génn seeni néeg jox ko gan ñi, toppatoo gan ñi, dalal gan ñi, te xam ne bis bi seen bis la. Di soññ nag waa Louga, bu kenn des, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na sañse yi jekk, nga añi teel a pare, ngeen teel a dem ca baas bi. Loolu daal lañ soxla ci yéen. Di maa ngi soññ daayira bi yaa wasëy, daayira Faati Njaareem, ak waa Nangur, waa Ngejji, waa Cileen, waa Cileen njekki naan, bàyyiwuma kenn, waa Caameen, bàyyiwuma kenn. Moom daal waa Njang Mbaboj, ñëpp ñu ngi leen di soññ, ak waa Sanc ba, bàyyiwuñu kenn. Ne ñëpp teel a ñëw, teel a préparé añ yi, teel a pare ak reer yi, ñu teel a solu dem ca baas bi. Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén nag te rafetu fekkin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Muntada Sekk, yàlla na ko fi bur Yàlla bàyyi mu yàgg fi te wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, tabaarakallahu, soxna Mbène, ci kàddu yu rafet yi nga xam ne Rafet na lool. Waaye itam wax ko ci turu mboolem jigéen ñi nga xam ne nag ñoo nekk fi nga xam ne moo di Louga, waaye itam mboolem daayira yi. Nu jébbal kàddu gi nag suñu baay Ousmane Sylla jàmbaar ji, mu wax nag ci wàllu programme bi, waaye wax itam ki ñi nga xam ne daayira yi, waaye itam waxim waa bitim réew. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina taalibe yi sëñ Madické Seck yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen fàttali rek, xam naa fàttali doon ñëpp a ngi koy bàyyi xel, muy programme bi nga xam ne guddi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Madické daa ko woote ci Thiénaba Kajoor. Sëñ Pap mi nga xam ne mooy taawam, nekk xalifaam, fa tabarakallahu, mi ngi koy yëgal ñëpp, commencé ca Thiénaba Kajoor. Li ma daan wax rek laay wax, maanaam jumaay Thiénaba Kajoor, ndeyjoor, penku, soowu, gànnaar, ku fa kenn ku féete foofu ci gox yooyu rek, ñu ngi lay koy yëgal. Su ko defee ñu ngi koy yëgal waa Kébémer, di ko yëgal waa Xara, di ko yëgal waa Mirina Mbuubeen, di ko yëgal waa Makka Mbuubeen. Ñu ngi koy yëgal ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Bu ko defee nga jàll si boori fu ñuy wax Njejj, ñu ngi leen koy yëgal, di ko wax, di ko yëgal waa Paxa, di ko yëgal it waa Ngeer Malal, di ko yëgal waa Cekkeen, di ko yëgal it waa Buudi, di ko yëgal fépp foo xam ne fi ab taalibe ma nga fa. Fa tabarakallahu, bàyyiwuñu kenn, di ko yëgal waa Jaxas leen, di ko yëgal waa Daara Jaañ, di ko yëgal waa Njaañ ak Madun, di ko yëgal bokk yépp, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi koy yëgal it ba tey waa Ndaween, di ko yëgal waa Kaneen, di ko yëgal itam, fa tabarakallahu, Kaneen sanc, bàyyiwuñu kenn, di ko yëgal it waa Mbar, bàyyiwuñu kenn, di ko yëgal waa Baanaan, di ko yëgal it waa Waajur Xulle, bàyyiwuñu kenn. Su ko defee ñu ngi koy yëgal it waa ci leen njekki naan, di ko yëgal waa Bàqee Ja, di ko yëgal waa Ndangur, di ko yëgal itam waa Njéey, ca yaakaar naa ka fay mag, yaakaar naa fi mu toll nii mooy sëñ Sulay Jéey. Ñu ngi leen koy yëgal, di ko yëgal waa Ngumba, di ko yëgal waa kër Baay Góora Booy, defe naa Alfa Booy moo ne ca bopp moom itam. Ñoo ñëpp bàyyiwuñu kenn. Su ko defee nu jàll boori ci leen yekk, ci leen àll ak boori Warak, boori Njóobeen, boori Belal, ñi ngi leen ko yëgal ñoom ñëpp. Ñu ngi ko yëgal waa kër Ngunta ak waa kër Mbay, di ko yëgal waa Ngembe, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal itam waa Curuur, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal waa Kokki, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal itam waa Caameen, bàyyiwuñu kenn. Dem ba Daara Jolof moom itam di leen ko yëgal, bàyyiwuñu kenn. Dem ba Linguère, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal fépp foo xam ne fi ab taalibe nga fa, ab jullit, ab soppe, ñu ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñu kenn. Louga gii nag yaakaar naa ne moom, fa tabaarakallaahu, dayra yi defe naa soxna benn taala tudd na leen. Kon nag su ko defee waa Belel Joob it ñu ngi leen koy yëgal, bàyyiwuñu kenn. Waa Warak, waa Waqi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Na ñëpp ñëw wuy si woote guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mbay, programme bi itam la 15 février la programme bi. Su ko defee ñëpp bàyyi ko xel, buñ ci Yàlla yóbboo, bu ñu xëyee ci jàmm, daañu jàng alquranul karim la leen ci Yàlla mën loo. Su ko defee buñ nekkee di teeru gan ñi, nekk ci di teeru gan ñi, sëñ bi dayri di wàcc si ñuy siyaare ba Yàlla dogal tisbaar jot, ñun xéewlu dellu ci dallu tuuti. Su ko defee ñu dem ci cérémonie ba. Cérémonie ba itam fa tabarakallahu waa daayira ci leen ñooy yore Ibnu Mayëb ba, fa tabarakallahu Ahmed Sylla jiite ko ak ñoom daan àndal, Baye Talla Madda moo ko daan jiite, waaye nag day leroog Ahmed Sylla rek ak xale yi, fa tabarakallahu. Loolu lépp incha allahu taala bu loolu jàllee itam, bu cérémonie bi yeggee ñu dellu ca kër ya, defaat yéen comme nañ ko daan defee rek, dem ci xéewal yi. Bu ñu fa jógee guddi gi nag fa tabarakallahu doog a commencé nag, fa tabarakallahu tudd Yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la fa sëñ bi bëgg ñu fanaane ko bu bët set wecc. Su ko defee bu fajaree sëñ bi génnaat toog jàkkaarloog mbooloo mi, sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen, ñaan Yàlla nu teewe ko waat yeneen i déwén. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla yóbbu nu ca, ñi dem beeg dikk bi it, Yàlla na Yàlla ñu yóbbu yëpp ci jàmm, ñu delluwaat kenn ku ne ba sa kër ci jàmm ak salaam, te Yàlla nangul nu yàgg ko fekke te tal ko. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum.
Kon nag di ko yëgal nag waa Fass Barigo, ñu ngi leen ko yëgal, waaye itam waa Mbengeen Bawor ñu ngi leen ko yëgal, waa Mbadiar Ndiaye.
Ñi ngi leen ko yëgal. Waa Kër Gumba ñi ngi leen ko yëgal. Waa Mband Diop ñi ngi leen ko yëgal. Waaye képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, man Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, bépp xarit, bépp soppe, benn gàmmu laa muy Thiénaba Kajoor, invité naa ñëpp tabaarakallaahu. Waa Kër Mañang Omar sax maa ngi leen ci invité tabaarakallaahu. Kon nag bis baa ngoog le 15 février, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, du ñu dem nag te waxuñu ko Cheikh Makhtar Seck borom nguraan. Gis nañ taxawaay ba mu fa daan taxaw ca bis ba. Waaye itam waa Jokkul, monsieur le maire ñi ngi lay ci woo, Assane Seck maire bu Bandañ ñi ngi lay ci woo. Kon nag képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, dëkku diine, dëkku lislaam, ku fa ñëw yal na Yàlla faj sa aajo. Kañ la Mbaye Ndiaye bu Mbadiar? Kañ la Mbaye Ndiaye bu Mbadiar? Samedi le 15 février 2025. Waaye mboolem autorité itam ñi ngi leen ci yëg, rawatina nag mboolem préfet, sous préfet, gouverneur ba dem ca kaw, ñëpp ñu ngi leen ci woo le 15 février 2025, Thiénaba Kajoor, département bu Kébémer, commune bu Jokkul, arrondissement Ndande.
مديح سوى المختار بالعقل يعبس yonent Yàlla Muhammad واكثروا جهل بالمرء يرفس فسيروا بمدح الهاسم وحدثوا yonent Yàlla Muhammad. Cene baa nga naan sanaa'i alayhi in sahabtu muarraxu wa sawqi ilayhi ma baqitu muwarrisu.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Ndiaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Ndiaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye Madiar.